Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat contentement dalalaat suñu Aliou Niang xam-xam. Tey nag sëñ bi kii da doon laaj wàllu luy dindi cat, mais laataa boobu ñu baaxee leen numéro yi ngeen xam ne mën ngeen see jot sëñ bi, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Sëñ bi bisimilah.
Waaw, bu fekkee lii dindi cat, mag ñi bëri na liñ ci daan jëfandikoo. Tey nag dina am yoo xam ne dinaa ci maye. Xam nga cat bu jàppee doomi aadama bi bu baax a baax, li muy yàq ni mu baree, bu deñee ni muy defaree noonu lay baree. Da ngay gis koo xam ne da nga koy jox garabu cat, nga gis ay mbiram commencé ubbeeku. Moo tax ubbeeku ubbi nit yomb na boo teelee dindi la nga xam ni moom moo kastare yaram bi. Te cat bu jàppee dëgg dëgg dëgg, yaram ba mooy raw loo def mbuusu toile, lu sangoo ci kaw rek lay dal. Moo tax yu baree bari tey da ngay gis ndeysaan nit naan la samay mbir da daan baax, ma daan am ay commande ci entreprise yi, daan am ay di la expliquer yoo xam ne da dalay leer ne ay contrat wu au moins milliards yi du ko manqué. Mu jekk saa ay mbiram commencé di mabbu, amatul contrat bu baax, loo xam ne boo ko liggéeyaan ba pare di nga am lu bon bon 280 millions, loolu du contrat bu ndaw. Nga jekk saa ay say mbir di mabbu. Xam nga cat, tubaab naan ko mauvais œil, dafa doon loo xam ni tey bu yenent bi daf ko wax, dane sama xeet bu doonoon ñett, ñaar ya bët moo leen di yóbbu, bët ak làmmiñ moo leen di yóbbu biir bàmmeel, muy cat.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Kon nag loolee nag bu demee ba sangu-sangu yi wax ko, am na lu xew.
Waaw.
Kon nag wàllum cat, mag ñi da ngay dégg sax ko naan ba mu nee làmmiñ cat la doon wax, waaye ba mu nee bët nitu guddi la doon wax. Waaye bu mu si mën a doon rek, raxas sa yaram ba mu set wecc dafa gën ci lépp. Am na nag yu baree bari mag ñi daan ko ci jëfandikoo, te képp ku koy jëfandikoo cat dana den ci yow ba set wecc te dootu dikkati ba ilaa mamaani ima ilaa mamaati. Te bu sunu borom dogalee li gën,
Waaw.
nit ki man ko na bàyyi lépp lu muy def, mu toog ut bigam ut fooyam, bind faatiya aaya bu nekk mu dugal ci ba wa in yakaadu benn yoon. Boobu bu ko bindee benn da koy fexe mu répété ko 7 fois. Bu nekkee nag dangaa bëgg cat deñ ba noppi ànd ak wërsëg di la dikkal, da nga koy bind 77 fois.
Waaw.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Amiin.
Kooku boo koy sangoo yow yaay jekk saay wax ma.
Incha Allah.
Waaw, yaay jekk saay wax ma. Te dafa doon loo xam ni tey képp koo xam ne jëfandikoo na ko nii ma ko waxee, dana gis yaram bu set ci moom, waaye nag dana gis mbir yu sensé ci moom ba mu jaaxal ko.
Waaw.
Bu fekkee nag mën na ko, day bind faatiya aaya bu nekk it, boobu it beneen yoon la ci.
Waaw.
Faatiya aaya bu nekk nga dugal ci falaxe ak naasi, kooku nag pofton lay ànd ak. Dégg nga boole ko juróom-ñaari xobu pofton.
Waaw.
Saa boo koy sangoo da ngay baxal pofton yi ba mu bax. Soo ko sangoo tey mu bax, suba boo koy sanguwaat da nga koy baxal nga sangoo ko. Waaye du tey sangoo nga ko rek, baxal nga ko tey rek sangu ci, suba boo koy sangu doo ko baxalaat, da nga koy baxalaat yokku ci ndox, yokku ci xorom, suba boo koy sanguwaat. Noonu nga koy jàppee ba septième jour bi nga baxal ko, doo ci def xorom, nga sangoo ko noonu.
Waaw.
Boobu moom yuréet la. Waaw, lépp lu mu cat, rab, liggéey bu bon, ngelaw seytaane, nit koo xam ne dañoo commencé yàq ay mbiram, loolu moo ci gaaw. Bu fekkee nag dafa bëgg cat ba ko ba noppi nag mu ànd ak nag am ubbeeku koo xam ne day dem ba jaaxal ko sax, ba léppam lu cat tagaloon ci wërsëgam, mooy ki nga xam ne cat daf ko bloqué ci wàllum wërsëg carrément.
Waaw. Waaw.
Xola bu mu laal lii, bu mu laal laa, na ut xooxu sump yoo xam ne dañ koo màcc ba pare rek. Lii dama ko fee joxe ay niti niti ay niti niti nit woo ma. Boo mënee nag ñàkk xam ki ko màcc moo gënoon. Dégg nga, nga jël ko loolu nga boole ko ndox mu tàng wala nga baxal ko, nga def ci xorom, nga sangu ci, nga xool.
Waaw.
Fan yooyu dañ lay woo di la jox xaalis rek. Da ngay gis koo xam ne danaa ma da koo joxe sa émission, man dama daan am problème 10,000, ba ma ko sangoo ay 20,000 lañ may may. Problème la daan am de, ndaw soo xam ne daf ma daan wax 10,000 da daan doon, waaye ñoo xam ne gëj nañ maa yónnee xaalis, dañuy jekk saay ne ma nangam maa la ko jox. Waaw, te yooyu dara waralu. Da ngay gis ko am wërsëg ndeysaan, ñu ko daan may, mu jekk saay dugg ci sëy, kenn mayetu ko dara. Mu jekk saay rek laal benn garab gi, gis ñu koy may xaalis, mu door a xam ne kon moom dafa am leneen lu ko gàll. Moo tax yooyu jigéen ndeysaan léeg-léeg da ngay réew a tas daal la toog samay mag samay kii bañ gisee damay sëy rek duñ ma jox. Dégg nga?
Waaw.
Waaw, waaye ba ma sangoo nangam rek dangaa commencé gis ñu may jox saa su nekk. Te dara waralu ko mooy cat da leen a jàppoon jàppin goo xam ni ñoom dañoo demoon ba foog ni nit ñi waruñ leen di jox, fekk mbir yi demeewul noonu. Dégg nga? Kon nag nit ki tey bu ko cat jàppee, nit ñi mën nañu xëy di la jox, Te jox gi day xëy di leen gën a satisfaire, te it da leen di neex lool. Te dañuy sawar it di jëflanteeg yow. Tey nga soxla dara, ñu jox la ci.
Waaw.
Bu fekkee nag kilifa goo xam ne tey ji dafa nekk ak njabootam, seetlu ni njaboot gi tey lu baree bari ma ngi xew seeni diggante, léeg-léeg cat daf koy def, léeg-léeg liggéey da koy def, waaye cat li ci ëpp da koy def, rab daf koy def, waaye li ci ëpp cat da koy def. Kooku nag dama koy wax lenn, na dajale njaboot gi yëpp, mu wut njaq mbaa ndaal, bu mu ci am baax na, boo amee njaq baax na, boo amee ndaal baax na. Mu wut sungufu xay, reenu xay, sungufu fuuf, reenu fuuf, mu wut sungufu mbëttum kéwal, bantu mbëttum kéwal wala reen ba, bu mu ci am baax na.
Waaw. Waaw.
Mu wut xeeru dënn, juróom-ñaari xeeru dënn, mu def loolu ci biir saafara si.
Waaw.
Mu daal di jël ndox mu def ci, mu jël juróom-ñaari loxo xorom mu def ci, mu woo njaboot képp ñu ñëw. Képp ku ci sangoo moom day tekki, day jël jaaru xaalis. Bu fekkee am na jaaru xaalis boo xam ne moom lay takk ci loxoom, day tekki jaaru xaalisam. Tey si misaal, bu nekkoon man damay jël sama jaaru xaalis takk naa ko sama loxo, ma tekki def ci saafara si, woo Moustapha, Moustapha jël saafara nga dem sangu.
Waaw.
May sangaat woo Ismaïla, ne ko Ismaïla jël sa saafara si nga dem sangu. Noonee nga koy jàppee ba sa juróom-ñaari doom yëpp, wala sa fukki doom, wala sa ñetti doom, wala sa ñeenti doom, ñoom ñëpp sangu ci. Loolu mooy cangaayal biir néeg. Dana tax ñoom ñu juboo seen biir, te lépp lu mu fekkoon ci ñoom muy cat dana ko dindi ba mu set wecc. Lii sangatu njabooti si la bokk, te lu ci efficace efficace la, dégg nga. Te képp ku koy jëfandikoo di nga ci gis lu la jaaxal lool ci wàllum kaaraange goo xam ni Yàlla dala koy aaral sa njaboot te dala koy ñagal.
Macha Allah.
Bu nekkee nag daf koo man, day jël bésu dimanche ba tey, moo tax déem kenn xamul lu mu ut 111 xobu si déem, mu bind lu fii jii di xaar 111.
Macha Allah. Waaw. Waaw.
Am na ñu koy bind nag ci kaw xob yi, waaye ba tey benn la. Bu fekkee mënu koo bind ci kaw xob yi, na ko bindul, mu jël ko, jël saafara si xooj ko, daal di ut benn doom, benn pus def ci, mu sangu ci juróom-ñaari fan.
Waaw. Waaw.
Bu juróom-ñaari fan yi jeexee, mu jël puso bi jam ko ci morso bu xonk, bu weex ak bu ñuul, mu gas ko ci taatu garab. Cat kooku waxuma la rocceeku cat gim lay roccil cat rek, waaye lépp lu la waay catooti ci puso ba la jëm. Loolu dafa bokk ci yoo xam ni sekkare mag ñi la, dañ ko daan jëfandikoo laylan wa naharan, dafa bokkoon ci loo xam ni suba ngoon nit day ñëw di leen ko sat, ñu leen ko ñu koy defal. Bu fekkee nag moom tey jii ba tey gis nga nañ, gis nga tabat ni mu mënee setal yaram, Issa Diakha ni mu mënee indi mbooloo, noonu la mënee setal yaram.
Macha Allah. Waaw. Macha Allah.
Loolu la nit ñëpp xamul, dégg nga. Issa Diakha na ko nit ki bind ñetti yoon, bu góor, bu jigéen, bu ngoonu gaana, bésu àllarba nag nga koy bind.
Waaw.
Lii doy na waarle. Boo bindee Issa Diakha bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana, da nga koy xooj, nga wut xobu ngeer nga def ko ci biir, wut xob biñ naan daqaar nga def ko ci biir.
Waaw. Waaw.
Beneen xob bi kii la, kii xobu gollañ, voilà mu ngi noonu, ak xobu gollañ ak guro bu xàll, dégg nga.
Waaw.
Xobu ngeer, xobu daqaar, xobu gollañ ak guro bu xàll moom ngay ut. Mooy guro boo xam ne dafa vert, wala guro boo xam ne jëlul couleur guro yi, weexul ñuul, weexul kii xonkul weexul, nga jël ko nga boole ko ci saafara si, nga sangu ci juróom-ñaari fan.
Waaw. Waaw.
Guro googu boo paree, balaa nga koo saraxe da ngay màtt guro gi, doo ko yëy de, comme guro gi nii tey balaa nga koo sarax da nga naan lépp luy làmmiñ, luy cat ak luy tëju, ngapp xa màtt ko nii, màtt, jël guro boobu daal di koy laxas si mbuus bi nii, def ko ci mbalit. Bu mbalit mi këpp jee rek, lépp lu mu fekkoon sa yaram këpp jeewul. Ni ñuy jëlee mbalit ma dem këppi, xam nga mbalit moom kenn du ko bàyyi ci kër mu fa yàgg. Ni ñu koy jëlee di ko génnee noonu lay setalee sa yaram ba mu set wecc. Boo paree reen yéeg yooyu noonu, bu la neexee nga weeraat ba boo soxlaa nga jëlaat nga defaraat. Bu la neexee nga jël ko nga sànni, bu fekkee dafa am xet nga jël ko nga sànni, waaye bu la neexee nga weer ko si naaj ba boo ko soxlawee waatee nga jëlaat nga def.
Waaw.
Loolu képp ku ko jëfandikoo danga ma woo wax ma ci résultat. Bokk na ci yi nga xam ne ku koy jëfandikoo ci wàllum cat, lu la cat jàpp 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 dalay ba fasaasi. Waaw, ak nag anam bu mu la daan mës a jàppee dalay bàyyi ci saasi, dégg nga.
Macha Allah. Waaw.
Waaw, tey dafa bokk ci yi nga xam ne tey nit ki bu koy jëfandikoo dana gis ci moom ubbeeku goo xam ne dana dem ba jaaxal ko lool. Yooyu nag dafa bokk ci yi nga xam ne damay bëgg nit ñi di ko jëfandikoo, ndax mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ci wàllum dindi cat, dégg nga.
Waaw.
Di leen wax ngeen abonné te like vidéo, laaj seen question ci commentaire yi. Chaque jour ma répété li ngeen di laaj, laaj leen ko ci commentaire yi, ndax bëgg naa indil leen ci ay anam yoo xam ne ci vidéo yoo xam ne bëgg naa ñu changé waat contexte yi, liggéeyaat beeg xam-xam bi ni ñu leen koy joxe, ngeen koy jëfandikoo te yam ci.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na ci Yàlla def barke, bëgg ñëpp rek doon milliardaire ak i millionnaire, dégg nga? Waaw, jërëjëf, mucc ak mos. Ñi soxla seet ak ñi soxla listixaar, numéro boobu si ngeen di woote, incha Allahu taala ñu seetal leen, xam seen i rawaan, xamal leen seen i biddéew ak seen i sarax. Jërëjëf, ba suba incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou Niang. Mbokk internet yi ñoo ko déggandoo tey, sëñ bi li leen indiloon si wàllu luy dindi cat. Ñu baaxee leen waat numéro yi ngeen xam ne mu ngeen see jot, muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95. Jërë ngeen jëf, ba beneen émission.